Moom noppee ko war, dafa waroon noppi. Xam ne moment bii nii moom lu lépp lu mu amoon mu ngi koy ñàkk ci làmmiñam, moom moo tax mu koy ñàkk.
Mais am na échéance yi nekk sunu kanam, mu di ay élection, ndax dina am, ndax dañ koy pousse? Est-ce que tamit du ñu xaar ba boobu pour ñu jéem a xool ndax lii di kiiraay tamit wala ñeneen ñi ne ci langue politique bi dinañ mën a confirmer loolu ci kanam seen confrontation ak Ousmane Sonko?
Non, xam nga ñoom Pastef ñoom dañoo foog ne ñoom moom Sénégal. Xam nga dama leen di wax laa, bu ñu amoon 100 %, dama ne nee naa leen 80 % yi moo ci desoon, wàññeeku na ba 50 %. Ousmane Sonko ba mu génnee démb, 30 % moo leen dese bu ñu demee élection, 30 %. Ousmane Sonko ba mu génnee démb, sympathisants yi ñoo faloon Pastef. Maanaam ñi àndoon ak Sonko, sympathisants yi ci ëpp, ñoom xamuñ sax seen bopp. Ñoom ñi àndal, maanaam ñi toppoon Ousmane Sonko ci gaaf yi mu def, maanaam ci un an yii nii weesu, ba ma naan ko noppi, maanaam day ruus. Te waxoon naa ko benn jour, ne ko ci samay vidéo, ne ko ànd bii nga ànd ak Diomaye Faye mooy sa ngëneel, Diomaye Faye mooy sa lumière, Diomaye Faye mooy yaa Moussa di nga ànd, ñaan ni dañ ànd, jëkkër ak jabar dañ ànd di motalante ni comme la nga ko waxee benn jour, ma ne ko Diomaye Faye mooy sa aaroona. Moom gëmul loolu. Maanaam Yàlla di nga ànd ak nit muy ñaari waykat di way, maanaam bu ñu àndee dañuy takk ba faw, mais bu ñu tàqalikoo rek kur bi day tas. Ousmane Sonko nag, àndam ak Diomaye Faye mooy lumière am, mooy tàkkam, mooy xelam bu sell, mooy muy koo xam ne bu waxee rek nga fasaa bi génn. Mais seetlu ko ba mu tàqalikoo ak Diomaye Faye ba léegi xamatul fu mu taxaw, il est dafa mel dañ ko déconnecté. Waaw, surtout bi lañuy rocc. Maanaam Yàlla da ko ëmbul loo, te dama ko waxoon, nee naa ko bul sore Diomaye, mais gëmu ko. Moment bii nag ba fii mu jëm, élection yi di ñëw, balaa muy xam ne dara nekkatu fu ñu dem élection ba pare lay comprendre. Te tey jii bu ñu demee campagne, mun na gis nit ñi. Yàlla bu lay duma, du ñëw rek ci moment bi nga xam ne tey jii nii da ngay ut, déedéet, da lay bàyyi ba fi nga yaakaaree mu rëq sa ndigg.
Élection yi ne sunu kanam, da nga jàpp ne kon li Pastef daan am wala Sonko li mu daan am, yow mënatu ko amati.
Du ko am, xam nga du ko am. Sonko dafa tooñ Yàlla.
Ah bon?
Dafa tëkku suñu borom. Dafa tëkku dogalu suñu borom. Dafa xeeb nit. Dafa yëg boppam ci succès am. Dafa yëg li ko Yàlla defal. Bu demee ba naan fii ku fi génn di wax ne maanaam man dama ne kii bu xamoon li ko Yàlla defaloon. Mu ma artu ko, wax ko bu dul benn du ñaar, mais xamul ne moom li ko Yàlla defal, li ko Yàlla defaloon bokk defaloo ko woon presque kenn ci Sénégal ci en matière de politique, mu dem yàq ko. Te loolu nit moo ko yàqal boppam. Dama ko waxoon ne ko lii yaa ko yàqal sa bopp. Te Sonko moom xamul ne yàq na ko. Yàlla da koy duma. Loolu moom, loolu duma bi nag, duma bi su may wax duma mooy.
Waaw.
Maanaam li muy foog lépp, bu demee ci cëppaandaw élection, ci lay taf gémmiñam ak ñaan ak moom dinaan lii mënul nekk. Nañ ko ñaan Yàlla mu bokk élection mu xam.
Vite fait, vite fait, Mafal, pour ñu jeexal ak wàllu fonds spéciaux yooyu noonu, ci wàllu proposition de loi bi nga xamante ni fan yi voté woon nañ ko ci pencum ndaw réew mi ba adopté ko, mais dafa mel ni réplique am na du côté de la primature, ndax Al Amin Lo am na lu ñu dugal fële ca Conseil constitutionnel. Fi mu ne nii nag tax na travaux yi, maanaam Assemblée nationale suspendre nañ ko. Léegi nag ñu ngi xaar Conseil constitutionnel fii ak 8 fan ngir mu mën a prononcé wu loi bi nga xamante ni moom moo jëm ci régime fonds spéciaux yi noonu. Lu ci sa njàngat? Fan lañ nar a mujjee?
Xam nga ñoom wax nañ leen ko, nee nañ ñoom lépp lu ñu def baaxul. Maanaam ñoom, gis nga, Yàlla moo leen di woon, damay wax ne Yàlla dina rëq seen digg te gëmuñu.
Mais ñu saytu fonds yi, xam fi muy jaar, xam nuñ koy jëfandikoo, bañ ko yemale ci chef de l'État, premier ministre ba ci président Assemblée nationale.
Waaw, loolu kenn bañu ko, bañu ma kenn bañu ñu xool fonds yi. Mais intention bi ngay xool, yaa Moussa, lan moo ko sabab? Dëgguwul fa laay waxee. Maanaam bu doon dëgg la, maanaam dañ ko doon ñoom bañ toogee dañ ko def. Maanaam ñoom dafa am lu ñu war a lu ëpp priorité li ñuy def. Maanaam booy dee pour ñoom, loolu mooy priorité. Yàlla da leen di won na leen ne dëgguwoo li ngeen di def nii, même bu dee ne say min dans ci gisuñu nit ñi lu baax la. Mais nekkul lu dëggu. Parce que ñoom li leen waroon mooy 133 députés.
Ñu am ko majorité à l'Assemblée nationale. Ñu ne kan mooy président de l'Assemblée nationale? Ñu ne Ousmane Sonko. Ñu ne Ousmane Sonko de, ba mu wootee, ay nit yu ko bëggoon xeex nañ pour moom mu falu, 83 personnes dee ci. Mu war am, mu am levier wu pour dindi maraanu kiiraay boobu, loolu yëpp pour que justice se fasse. Ousmane Sonko ne tekk, du ci wax. Ousmane Sonko, loolu rek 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 war naa tax ku nekk teeyum xel. Mais mu ngi ci dàgg sante, mu ngi ci xeex ak Jomaay, soxore Jomaay, teg ko bët ne moom far force dina toroxal Jomaay. Te Yàlla ku mu teral nga bëgg koo toroxal, da ngay sonn. Moo waral lépp lu ñu def dañ koy jëlaat këppaat ko seen kaw. Te askan bi li ñuy def nii, ñoom jàpp nañ ne ñu ngi am opinion bi, faale lañ leen opinion bi, dañ leen a lijjantiwul ci lii. Ñoom kese nga dégg ñuy wax naan non, fonds politique yi dafa war a leer, nee na dañuy manipuler, alors que askan bi il s'en fout. Maanaam bal ma jox ji, faale wuñu li ñuy def ñi, ñoom dañu leen mujjee jéppi.
Ok, mu mel ni bras de fer moo nar a taxaw ba ñenn ñi jàpp ne assemblée bi nag jot na nag ñu dissoudre ko, wala ñenn ñi jàpp ne sax dañ ko war a suspendre, ndax lii ñuy nar a gis ni dafa xew jëmatul kër. Loo noo ko jàngate?
Yaa Moussa, assemblée bi bu ko Diomaye dissoudre sax, yàgg-yàgg député yëpp dañuy bàyyi Ousmane Sonko. D'après li xew barki démb, ñëpp xam ne Ousmane Sonko mi wootu jub jubut.
Waaw, parce que bëggoon naa ci dikk, mais bu fekkee bëgg mën nga ci kaawu député yi bokk Pastef te jël beneen tànk woroog ak seen njabootu Pastef, mais vite fait par rapport ak dissolution bi ak suspension bi, balaa ñuy ñëw ci cas yooyu.
Waaw, parce que tey jii nii, xam nga tey jii nii, buñ leen buñ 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 ko bu ko président de la République dissoudre sax assemblée bi nii, maanaam Ousmane Sonko day dem ba day ñàkk toutes ses députés ñu si ëpp. Parce que fañ ko tegoon ak li ñu ñi nga xam ne tey jii nii, maanaam Ousmane Sonko ëpp leen fulla, ëpp leen jàng, ëpp leen xam-xam, gënu leen a jub. Buñ gisee ne tey jii nii dérive yi Ousmane Sonko di def, maanaam tôt ou tard da ngay gis ne ñu ci bari ci député yi dañuy baddeeku. Ñu ci mel ni le député six là, dañuy dem seen yoon, parce que doonatul xam nañ ne lii nii c'est de la
Mais ñaari député par rapport ak 130 et quelques députés, ça peut ne pas représenter grand chose. Félicité la ak Djiby Ciss.
Non, xam nga tey jii nii ñaar ñooñu rek nga gis ñu génn wax, mais loo gis lu nekk dafa am yoon, yaa Moussa. Ñi bàyyi Ousmane Sonko bari nañ de, mais opinion bi la ñuy sóoru. Xam nga waa Pastef dañoo agressif, dañu ci bëri, dañoo soxor, dañoo am xol bu bon la ñu am. Maanaam dañ lay jéem a diaboliser, di la saaga, di la dénigrer, di la dëkkal foo dëkkul. Am na ñoo xam ne mel ñu ne Mafal, yaa ngi dégg, am ñoo xam ne dañoo ragal ne leen nit ñi di, maanaam diabolisation boobu noonu nga xam ne du dëgg, nan la ko nit ñi di gisee ci ñoom, ñoom ñiy xalaat nit ñi. Mais bu ñu amoon tey jii nii député yi, bu ñu amoon fit bi Mafal am, wala fit bu Abdou Lahad Ndiaye am, wala fit bu ñaar ñii mujjee génn am, xoolal ñu baree di nga xam ne bàyyi nañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo la gën a xam. Maanaam instant bi dañ leen a forcer à ce que ñu voté, te tamit bëgguñu fi ñu jëm, yaa ngi dégg, maanaam ñoom ñu teel a xam fi ñu jëm. Te loolu bu ma ko wax ci live bi, mais ñu baree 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 da loo bëgg, boo bëggee dégg dëgg, seen xol, seen bëgg-bëgg mooy bàyyi nañ bu yàgg Ousmane Sonko. Bés bu rafet la. Léegi nag ñaar moo mën a nekk. Lii ma gis nii, lépp ku gis nii xam ne muy législature bu gën a bon ci histoire du Sénégal. Du ci contenu, du ci xam-xam, du ci projet de loi, du ci dara. Maanaam projet de loi bu ñu indi ñu sànni ko, xam-xam zéro, gàcce la. Du ci Ousmane Sonko bi nekkoon foofu, du ci Malick Ndiaye ñi nekkoon président yi fa nekkoon. Maanaam amul kenn koo xam ne am nga niveau. Ñu ci bëri, ba ci Guy Marius Sagna mi nga xam ne bu njëkk ba da doon wax naan Sénégalais yi ñëpp di ko déglu, léegi day naan Pastef, yéen waa Pastef, nga xam ne dellu ginnaaw ci maanaam moom moo ci nga xam ne peut-être moo naa wax ne en matière de député moo doon représenté askan bi. Bu ñu demee ba moom mu naan waa Pastef, léegi buy wax doo wax askan bi, te bu njëkk ba doon wax askan bi ñëpp di ko déglu, léegi danaan waa Pastef, nga mooy lay wan ne dellu ginnaaw am na. Pastef, parce que dañuy toroxal góor quoi, dañuy toroxal góor.
Alors Mafal, vite fait, ñu bëri jàppoon nañ ne Birame Souleye, lan moo xew, parce que gëj nañ ko dégg, gisatuñ ko. Est-ce que nekkul dafa woon gannaaw Pastef?
Est-ce que dafa xàll yoonu boppam? Mais tey Birame Souleye bokk na ci cadre yi nga xamante ni tey sortie Pastef bi jël na kàddu. Mu mel ni Mafal, kon nit ñi léegi ñu dalal seen xel, jàpp ni Birame demul fenn, mi ngi ci Pastef.
Waaw, xam nga gis nit taxul mu bañ a dem de. Gis nit nii. Xam nga li may waxoon sànq laay waxaat sànq, dama ne am na si ñoo xam ne ni leen nit ñi di xoolee lañuy ragal. Li ñu yenn image yi nit ñi di wax, ñi nga xam ne dañuy jabu saaga. Waaw, ay ñu ci mel ni Saa Wolof, Saa Wolof xaw ma mooy ñooñu nga xam ne amuñu xam-xam, mënuñu def sujet verbe complément bu jub.
Moom jarul nga koy jox importance.
Ñooñu nga xam ne Waaw, ay njaboot njabootu
On a des sujets yi nga xamante ni vraiment ëpp na solo di attardé wu ci nit, ndax yow miinoo ko ci man.
Dëgg.
Te bu ma sañoon.
Non, dëgg la, dëgg la. Non, yow moom exemple nga quoi ci en matière de
Nu am hauteur. Xam nga dafa am benn communauté boo xam ne du ñu bëgg a xañ nit ñi seen liberté. Mafal. Ma waxaat ko fii, te li may wax ni sama xol laa ko tibbee.
Dëgg la.
Ku ma mere ci Serigne Touba, mere ma ci Cheikh Ibra, mere ma ci yonent bi, mere ma ci Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma faal ma am lu ma naqari.
Waaw, dëgg la.
Ndax sama deret bi, sama ndey daf ma boole ci Rasulillahi, te doxew ma ko, waxew ma ko, waaye sama lépp de Cheikhul Khadim.
Billaay, dëgg la, dëgg la.
Waaye ku ma mere ngir nit wala ngir keneen ak koo mën a doon, la ma sama sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wax rek, merde ak merci moo nekk sama ndigg ginnaaw.
Billahi, billahi.
Merde.
Non, non, non.
Safuma.
Waa Sénégal dañoo commencé épais.
Merci, safuma. Wax dëgg, wax dëgg faal nag. Waaw, mais nag tamit ma bàyyi la loo bëgg wax waxal, waaye man moom am na loo xam ne duñu ko amee ci man.
Loolu leen métti te Waaw, waaye bàyyi ñu comme ñu ci géew bi dañuy wax, xamul tax.
Waaw.
Waa Sénégal set dañoo jëlee mbir mi fu kenn amul fitu jëlee ko, ba kenn sañ ta invité kuy wax sax ci xalaat ci Diomaye. Moo tax ma naan président de la République, mais tous les ministres ak tous les députés ngeen di ñëw di jël temps d'antenne fii di maanaam di waxtaan ak journalistes yi, parce que ba kenn gëmul, ñoom ñoo gëm. Yaa Moussa, ba kenn gëmul mooy invité nit déglu ko. Ba kenn gëmul, Sénégal set moo gëm.
Ak foo mën a bokk.
Li may wax rek, nit moom.
Man nañu remonté ci samay archive bi ma dalee liggéey ba tey.
Mais bu njëkk ba ñu
Mais yow xam nga li gars yi bëgg, mais man du ma ko nangu, kenn du ma ko tënk, waaw.
Non, li ñu bëgg mooy yow mooy nga jeng, mooy amoo droit nit ne man kat Diomaye laa àndal, di wax xalaatam ni mu ko neexee avec freedom, que yow pro Diomaye nga ko ànd ak buggoo Sonko. Ñoom ñoo mel noonu, jikko boobu ñoom ñoo ko mel. Mais fii gis musuma gis kenn tey jii nii ñëw ci plateau bi, maanaam tey jii nii yow ñu tere ko mu firi. Loolu mooy journalisme, loolu mooy télé. Télé boo ko yoree da ngay ibbeeku, ku bëgg koo invité. Mais yow sa waxin lépp mooy attaqué benn nit. Léegi yow boo gisul nit ki ni mu bëgg, ni nga bëgg mu mel, nga mer. Te yow mënoo wax xam-xam. Maanaam Sonko ak ñi mu ànd ak moom ñoo waral nekk nit xam ne Sonko kese ak Pastef nekkuñu épicentre àdduna wala épicentre Sénégal. Xamuñu dara. Sonko ñi mu dese ci ay influenceur, bu dee ay saawolof yi ak ay Akhenaton ak ay Jigi ñoo ko ñoom la dese. Ñi am fulla ñëpp, influenceur am fulla yëpp bàyyi nañ. Ñi seen ndey liggéey yëpp ba nañ ko, parce que tamit dëgg lay ànd ak nit. Nit ko joxul lekk, joxoo ko mu naan, joxoo ko fu mu dëkk, joxoo ko dara, dalaa gis rek di la jàppale, nga bëgg ko yemale fu muy xool, fu mu dul xool, lu muy waxee, nu mu dul waxee. Te yow nit ki saa yu génnee def erreur, def gaaf. Non, nit ñi kenn moomu leen. Te tey jii nii man leen laa lay wax sax, yaa Moussa, lu bëri réussir nañ ko. Man bokk li ma man su ma neexee mën naa dem toog, parce que tey jii nii tax naa ba ku ñëpp ñëpp a ngi wax léegi. Ministre yaa ngi génn di wax, télé yaa ngi génn di wax, réseaux sociaux yi nit ñaa ngi wax, waa kiiraay ngi commencé am fit di wax, plateau yi fees ñu nekk di wax. Mais ay jamono bu dul men man manum képp ak yow nga am sa fit ak ku mel ni yow am fit taxaw di wax ne damay invité keneen ku bokkul Pastef di wax xalaatam. Loolu yombul de. Loolu nag day déranger, parce que nit bu commencé yéeg sa kaw rek da ngay mer. Xam nañ ne ñoom dañuy ñàkk, xam nañu tôt ou tard maam style boobu ñu yoroon noonu, c'est révolu. Mënatuñu fi 72 heures kenn ba mu saf nit ñi. Kañ nga gëj gis ñu 72 heures? Kañ nga ko gëj gis, yaa Moussa?
Laaj naa la ko.
C'est fini.
Mënatuñ ko parce que xamul tax. Sirru bi moo dañ, Sonko moo tojle, Pastef moo tojle. Instant bi dañoo nekk di colmaté seen journaliste yi tojle. Boo leen gisee ñuy jëfru nii, di wax nii, di mer, ku nañ dugg ci ku nekk ñu laal la, mooy xam nañ ne dañoo tojle, dañoo bëgg nga yëkkati waat leen, meer leen tuddi buzz.
Ah, man maire bi moom Maire bi moom ne ànd ak Ne ànd ak wax xam-xam, waaye maire goo xam ne moom yow taf photo nit, saaga ndey, wax lu ñaaw.
Mais bu leen tontu. Waaw.
Xas gor yi.
Mais loolu seen jikko la, ñoom noonu lañ mel, ñoom noonu lañ mel.
Dëkkal la fa
Man lu ne def nañ ma ko.
Amul problème.
Lu ne sosal nañ ma ko.
Mais Mafal bu ñu mais comme ni ñu ko waxee rek, bu ñu attardé wu foofu, mais Mafal, lenn tamit bëgg naa ci am sa xalaat.
Lu ne
Njiitum réew mi tamit gëj nañ ko dégg, yëg nañ ni tukki na, mais xamuñu fan la dem. Ñu ne sax dafa ànd ak lenn ci njabootam, am sax ñu koy njortal ni ko sax est-ce que tout va bien? Ba ñu ci tenee ci xibaar, alors tey ñu nit ñu ngi gëstu ci suñu wàll, kilifa yi dalal nañ suñu xel ne tout va bien. Lu mel ni sortie docteur Abdourahmane Diouf bu récente bi mel na ni dalal na xelu askan wi ci ñenn ñi li ñuy njortu lu ñaaw ci njiitum réew mi ci tukkeem wala ànd gi mu ànd ak njabootam. Mais nag ba tey débat baa ngi fi tege.
Xoolal, président de la République mu ngi ci jàmm. Ñoom dama lay wax rek, dañ ko soxoree, dañ koo bañ, dañ ko iñaane ba 2035 mooy seen président. Man maa la ko wax fii. Maanaam ñoom Li xool bi seen leader yor rek lañ yor, dañoo bon.
Deuxième mandat bi kon.
Maanaam ku yow ku la deful dara. Am na ay influenceurs Sonko yu yéene président mu feebar mu kii, yaa ngi fàttaliku yéene néeg la ñu ngi ci kaso bi.
Waaye Yàlla atte na.
Yaa Moussa, doomu aadama yéene ko lu dul jàmm. Mu ngi ci sant mi gara te naa la wax dara de. Lépp lu ñu lu ci 3 ans yi dañuy mënu fee réaliser dara. Billahi wallahi watallahi, ci màggu Yàlla, Diomaye Faye, Yàlla dina ko taxaw mu réaliser ñoom loo xam ne 2029 ñoom du ñu am filu taxaw ne dañuy.
Ah, mais war na gaaw de, Mafal nag, bu ñu waxantee dëgg, ndax waxtu wi cherté wu Dakar nekk na débat.
Non, loolu maa la wax loolu,
Mafal, xam nga ci dara, cherté wu vie bi Dakar, gasoil gi, loyer bi, dundu gi, alors nañ accélérer cadence
Mais loolu cuune wu Ousmane Sonko. Mais yaa Moussa, xam nga tey jii nii cuune wu Ousmane Sonko moo indi cherté bi. Xam nga tey jii nii, boo fàttali ko, dañoo ñëwoon, ñu amoon benn programme bu Diomaye président, yaa ngi dégg. Ousmane Sonko ñëw ak cuuneem ak cër bi ko Ousmane Diomaye Faye jox. Joxoon ko mu nekk un premier ministre super fort. Mu ne Diomaye Faye, li fi nekk dama ko fi jëlee, damay indi plan de kii ñu ko sax, plan de redressement économique.
PRES, presse.
Waaw, mooy plan de redressement bi.
Économique social.
Xam nga presse xaw ma. Gis nga cuune loolu mu def noonu ba nasaxal suñu économie. Loolu moo moom mu am fi taxaw di génn, ma gis ko muy wax ci ay naan non du cher waaye parce que ñoo waroon noppi. Plan de redressement boobu noonu mu tàmbalee, parce que Diomaye Faye moment bii nii mënut a ñëwaat ci saasi rek dindi loo xam ne maanaam tey jii nii dañ koy tenter parce que kenn xamagul fu muy mujj.